Moomu ngeen di gis moo di ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee yàlla yàlla yi. Ginnaaw bi Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke wàccee liggéey te ci dibeer ji, ñu ñëw ak seen kilifa ngir joxe seen njaal, waaye ziyaare, waaye it jébbalu ci ni ñu ko waxee. Mbooloo moomu ngeen gis leen ci buntu résidence Cheikhoul Khadim ak kër Serigne Abdoulahi Lahad Mbacke, ñu yendu fa di tudd turu Yàlla ci ginnaaw bi nga xam ne tàkkusaan mu ngi jot, ngir waxtu woowu nga xam ne seen kilifa ci la ñëw ngir ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi xalifatul Khadim, feggoo ak kilifa goo xam ne xam nañ ko ci dëkk bu sell bi, Serigne Abdourahmane Niang mi nga xam ne këram la ñu yendu ca Touba Guédé. Ñu ñëw nag ziar Serigne Mountakha Mbacké. Bi ñu génnee nag ci jataay boobu, dégg nañu ko suñu micro.
Waaw, tànk yi fi ñëwee de mooy tànku taalibe. Kii ñu àndal mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ki fi jógee, xalifa bi jógee moo doon wasilaam. Tey nag tànk yi mooy dellusiwaat sëñ Mountakha Mbacké, delluwaat ko boppam, yeesalaat taalibeem ci moom. Loolu mooy tànk yi. Ànd ak nag mbooleem ay rakkam ak mbooleem ay taalibeem ñoo teew ci barab bi ngir joxe boppam, sukk ci kanam sëñ Mountakha Mbacké, jox ko boppam, doon taalibeem. Loolu moo doon tànk yi, yeesalaat njébbal gi ni ko kilifaam daan defee, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu tuddee yàlla yàlla ñam nag tey seen kilifaa ngi nii, yeesalaat na taalibeem ci sëñ Mountakha Mbacké, nangul na ko ko, kontaan nañ, kontaan nañ ci moom ñun tam. Kàddu yi ki ko jëloon rakkam la, dégg nañ la wax ci saal ba. Kon ñi xam ne ñu nga doon laam-laam ne kan mooy Cheikh Moussa, kon mu ngi nii tey. Ñu doon laam-laam yàlla yàlla ñan lañ, ndax Touba lañ dëkk wala dëkkuñ Touba, tey mu ngi nii tey. Moo suñoo ñàkk wasila te sëñ Touba ba sëñ Mountakha Mbacké mii, Cheikh Moussa mosu ñàkk sëriñ. Ku fi mos a nekk sukk na sa kanam, jox la boppam, liggéey la ba làq sa ngërëm. Tey nag doomam nekk nii tey, yeesalaat njëbal googu leen ñu ànd ko ak moom. Loolu mooy tànki tey ci Touba.
Jërëjëf, ndax mën nañu xam baatu yàlla yàlla yi fan la jógee?
Baatu yàlla yàlla leer nañ ko ay yooni yooni yoon yoon. Xel kom lañ ñu ko tuddee, foofu la jógee ci liggéey sëñ Saliou Mbacké bi nga xam ne daf ko santoon Cheikh Moussa mu dem ci ak ay taalibeem. Foofu lañ tuddee yàlla yàlla, te da ko waral mooy tudd yàlla, waxtaane yàlla kese la, bañ xam ne ñii kon loolu lañ féete, mooy ñu tuddee ay yàlla yàlla. Nit nag lépp lu mu nekk da ci yëngatu, buñ ko ko askanalee wàcc nañ. Yàlla yàlla ku ne ci yàlla di liggéey ci yàlla, buñ askanale yàlla wàcc nga. Loolu rek la, waaye du leneen, du ab tarixa, du leneen. Ay taalibe lañ, ay murid lañ, taalibe sëñ Tuubaa la xàqan. Waaye baat boobu nag dañu ko askanale, tuddee ñu ko naam, waaye naqaduguñu nag, ndax nekk ci yàlla, tudd yàlla, waxtaan yàlla mooy liggéey bi. Cheikh Moussa daa am lu mu yëg, cooli loolu rek ko waral. Li mu yëg nag mooy yëg yàlla te di ko yëgle, mooy xam yàlla te di ko xamle. Loolu rek mooy cooli yàlla yàlla. Kon loolu mooy sa tam, yàlla lañ xam, yàlla lañ xamle. Te loolu ñu ko jël suñu sëriñ muy Cheikh Moussa Cissé, mu ko jëlee sëñ Tuubaa yi nag, du gan waaw.
Jërëjëf, itam nga baaxee ñu question bi ci mujj rek mooy tey suba gis na ne ñëwoon ngeen fi, waaye da ngeen a génnaatoon. Léegi nag mu mel ne coow dafay amoon la ñu waxoon.
Déedéet, dañu ñëwoon, ñi jaar fii dañu xamuloon waxtu wu ñu ñëw Touba, kër ci Abdourahmane Niang mooy jaarukaay bi. Ñi fi jaaroon nag dañu yëgu doon ne foofu la ñuy jaar, ñoo tax jaar fi. Waaye bi sëñ bi ñëwee dañu àndaat ñun ñëpp delluwaat kër ci Abdourahmane Niang, dallu ba añ, doog a ñëwaat si sëñ bi. Noonu lañ baaxoo di ko naka jekk nag. Kon amul benn kii wuute amu ci, xanaa ñàkk a yëg rek la, waaye foofu mooy jaarukaay moom. Génn bi loolu rek waral, foofu lañ daan jaar ànd ak moom ñëw siyaara sëñ bi, te gis nga ko sànq mu taxoon léegi, delluwaat na léegi. Loolu moo waroon delluwaat rek, waaye du leneen.